Badara dafa commencé ci ne lii affaire acteur politique la, ñëw ci Farba Ngom, jeexee ci Tahirou Sarr. Déjà man Badara, li ma bëgg a xam mooy boo jëlee kàddu nga wax ma man Tahirou Sarr, ban procès la mus a gagné, ak kan la mus a yóbbu tribunal, ak kan la fa demaloon tribunal, ak procès bi nan la def ba gagné ko, surtout sur l'affaire des 94 milliards.
Mbokk yi, ñu ànd déglu Badara Gadiaga ci li nga xam ne moom la wax ci dossier wu 94 milliards yi, jëmee ko ci Tahirou Sarr, ni nga xamee ne noonu la ko jëlee défense ak ni nga xam ne noonu la bëggoon a wëlbatee histoire, wax fi histoire boo xamante si ne mësul exister ci Sénégal. Badara Gadiaga sañ a toog ci télé jàkkaarloo ak Sénégalais yi di inventé ay histoire, bëgg koo gëmloo Sénégalais yi. Ñu ànd déglu Badara Gadiaga dellusiwaat.
Moi, j'informe mon jeune frère Dan que le dossier des 94 milliards laa wax bi Tahirou Sarr daf ko gagné procès yi. Donc boo ma nee procès ban la gagné, loolu laa lay informer ni loolu daf ko gagné procès. Boobu nit tamit Tahirou Sarr, mais waa ji dafa mel ne y a un acharnement aussi ci nit ki, parce que du rek tey njëkk nañ ko fi tudd ci 94 milliards yoo xam ne dañoo def instance yëpp mu gagné ko. Voilà un gars qui ne parle pas, mais à chaque fois buñ ko jiñee dara mu dem ci yoon gagné lay ci instance yëpp. Dossier 94 milliards lu ko gën a yëngal Sénégal amul. Il a gagné ci instance yëpp te waxul dara.
Par rapport ak mon frère Badara, yaa ngi ko doon wax léegi Buuba, donc libération bu 16 janvier 2025. Demal nga xool ko sur le titre foncier 1451. Donc le parquet a actionné donc la DIC. Donc mënuñoo juger dara ba pare tey jii ni parquet actionné waat la DIC sur le titre foncier 1451. Jëlal libération bu
L'autorité de la chose jugée moo am.
Demal noonu, demal demal nga jël libération nga xool. Très bien, léegi ñu dem.
Malhonnêteté wu Badara Gadiaga man daf ma yéem, ndaxte malgré information bi nga xam ne Samba Dang jox na ko ko, terewul muy jéem a insister. Journal bi ko Samba Dang doon wax moo nekk nii, Libération, wax ne parquet financier bi actionné na la DIC ngir ñu topp ñi nga xam ne ñoo laale woon ci affaire titre foncier boobu nga xam ne mooy 94 milliards yi. Mu ne une enquête ouverte, ubbi nañ ci enquête bu jëm ci escroquerie, abus de confiance, faux, usage de faux, blanchiment de capitaux, loo xam ne mi ngi toll ci 94 milliards ak lu teg. Muy dossier wu 94 milliards boobu Badara Gadiaga di wax ne jugé nañ ko te yëpp Tahirou Sarr daf koo gagné, te procès mësul am ci mbirum 94 milliards. Justice benn yoon la ci mas a wax ci lu jëm ci Ousmane Sonko, te moo di ne ñun mënuñ cee yëy yàbbi, ndaxte yow Ousmane Sonko du yaa ñu war a indil dossier bi, du yaa war a wax li nga xam ne si ne moom moo am ci mbirum 94 milliards boobu, du yow yaa ñu war a bind, kon du ñu ubbi dossier bi. Loolu la ci justice jëloon comme dogal, waaye projet mësu ci am. Ba Badara Gadiaga am fitu taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi naan leen instance yi ñu dem yépp ci projet kii di Tahirou Sarr daf koo gagné. Te boo nee instance yépp da ngay ñëw ci premier projet bi, après appel, recours, yooyu yëpp mu ne Tahirou Sarr daf koo gagné. Lii il faut nga mal honnête pour mën a inventer histoire bu mel nii, bëgg koo gëmloo Sénégalais yi. Te lu jiitu 3 fan avant am na benn journal bu bind wax ne affaire 94 milliards boobu nga xam ne justice dane woon du ko ubbi, jamono yii pôle judiciaire bi muy parquet financier bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye teg, ubbi nañu dossier bi jëm ci enquête ci lu jëm ci 94 milliards boobu. Ab dossier nan lañ koy attee, nit ki gagné instance yëpp ba mu jeex ba pare ñi koy ubbiwaat di defaat ay enquête? Loolu xanaa waxi dof la. Waaye lii tamit day wane.
Ne Badara Gadiaga su fekkee information bi mu doon wax moom, maanaam li mu doon wax lu mu gëm la, kon loolu day wane ne ñi nga xam ne ñooy toog ci média yi di wax amuñu dara ci information. Dañuy sañse rek ñëwul toog ñu jox leen micro ñuy wax, waaye xamuñu dara ci li xew ci réew mi. Parce que fokk nga ñàkk xam li xew ci réew mi pour que ngay dugal ci sa bopp ne mbirum 94 milliards yi projet am na ci ba Tahirou Sarr gagné ko. Loolu faaw nga doon nit ku déconnecté wu ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi. Wala su fekkente ne yow déconnecté wu woo, xam nga li xew ci réew mi, moo di ne kon yow ku mal honnête nga pour créer histoire bu mel noonu boo xam ne mësta exister ci Sénégal pour gëmloo ko Sénégalais yi. Lan mu nga ci jublu? Est-ce que dossier bi nga xamante si ne Libération bind na ko ci affaire 94 milliards yi, wax ne ñi ngi ci ubbi ay enquête, loola nga bëgg a ñëw pour lëndëmal xelu Sénégalais yi, wala lan nga ci jublu? Loolu mooy laaj bi. Ñaara am Badara Gadiaga bu fekkee amul information ci ne affaire 94 milliards yi projet mësu ci am, mooy ne Badara Gadiaga xamul li xew ci réew mi. Su fekkente ne nag loolu xam na ko, waaye day taylu di créer ay histoire ngir gëmloo ko Sénégalais yi, laa nag Badara Gadiaga mënees naa wax ne kon bokk na ci Sénégalais yi gën a mal honnête ci Sénégalais yi. Ndaxte li lu mel nii pour nga wax ko ci ab télé àdduna di jàkkaarloo ak yow, ñaar yooyu rek moo mën a am. Soit nga doon ko mal honnête lool ba fa mal honnête di yam, wala nga doon ku réer lool ba xamoo dara li xew ci réew mi. Ñaar yooyu nag ñun dañuy laaj Badara Gadiaga ban la ci doon, waaye ñaar yooyu faaw mu doon ci benn. Ban la doon ci ñaar yooyu? Loolu mooy laaj bi. Tahirou Sarr kenn sonalu ko, moo sonal boppam, ndaxte ci dossier yépp lañ koy dégg. Amul kenn ku ko jàpp ci loxoom dugal ko ci dossier yi, ba ci njaayum terrain wu wala njaayum këru président assemblée nationale gi turam moo ca nekkati, ci ne Tahirou moo ko jënd ak ay société am ñoo ko jënd. Kon kenn dugalu ko fenn, kenn mbamb ko fenn, moom moo dugg fépp, fu ñu laal fekk fa, ba ci affaire Farba Ngom boo laalaatee fekk fa. Kon Tahirou Sarr moom moo amal boppam problème. Bu amee ay problème yu bari moo ko teg boppam, ndaxte moo dugg ci lépp. Kon mënul ñàkk ñu koy tudd, ndaxte bu dee dossier boo ubbi fekk fa, faawu ñu koy tudd. Loolu moom jeexagul ci moom, day door a tàmbali, jeexagul. Loolu foog ñu xam ko.